Tamit ci li nga xamante mooy rapport bu Cour des comptes bi nga xam ni dafa daal di épingler gestion wu Covid bi nga xam ni indi na ay jafe-jafe. Par exemple, ministère de la Santé bi nga xam ni ñu ci bëri nee nañu dañ doon gonfler li nga xamante ni mooy kaaw Covid yeeg yu bëri, xaalis bu bëri ñu koy to ñu leen koy toppee. Ñu ci bëri instant bi ñu ngi leen di topp. Lan nga mën a wax ci loolu noonu?
Waaw, xam nga, loolu moom li ñu ci mën a wax, da nga koy xool rek ca départ ba bi Macky Sall ñëwee ne maintenant dafay laaj, xaw ma man, xaw ma terme bi nan lañ koy oyati, nga xam ni moom dépense yi exclusivement léegi day dajale milliards yi. Après maintenant moom ñu may ko la prérogative, c'est-à-dire que autorisation, ainsi de suite. Moom maintenant muy def ay dépenses am, xool affaire bi nan la koy orienté. Loolu ca départ ba du gis ngeen Ousmane Sonko bu ne, Ousmane Sonko ca départ bi mu génnee palais wax na leen ni man je suis bien d'accord dans li, mais nag que xaalis bi ñu jéem koo dugal fa nga xam ne fa la war a mën dugg. Mais gis nga, man ni ma xamee sénégalais ak nag aussi man damaa xam comment roule l'État. Ku lu mën a wax it, man damaa xam comment roule l'État, parce que au départ état ni mu structuré woo, nga xam ne bu fekkente ne direction la wala ministère, dafay am gestionnaire, am li ñuy wax administrateur de crédit. Administrateur de crédit, bu fekkente ne ci ministère la, DAGE bi la, n'est-ce pas? Bu fekkente ne maintenant ci direction la, gestionnaire bi la, n'est-ce pas? Léegi nag moom mu ànd ak maintenant directeur am kay, maintenant am supervision ministre am. Nii la daan demee. Boo ñëwee au départ de l'état, lu ñu la daan defal bu fekkente ne, parce que l'état ne paye jamais, ku xool xam na ni état du fay liquide. État prestation du ko fay xaalis liquide, loolu moom amul. Voilà, ñoom état noonu la doxee. Léegi nag l'état paye toujours après service fait. L'état da ngay exécuter ba pare mu doog laa fay. Loolu moo tax liggéey ak état métti. Ci départ ba nag da nga daan état bi day, c'est-à-dire que dañoo defar nomenclature budget état. Bu ñu ko jëlee ba teg ko ne budget bi ci ministère bi la, dañ koy jàpp maintenant li ñuy wax nomenclature dépense yi. Ku ci nekk dafa am dépense bu fu ñu koy dugal. Par exemple, dépense bi pour carburant la, dépense bi pour ay prestation de service la, dépense bi pour jënd kaani la, dépense bi pour jënd soble la, dépense bi pour jënd ay oto la, voilà, dépense bi pour mécanique la, ainsi de suite. Noonu lañ ko daan doxee. Léegi nag ki nga xam ni moom mooy gestionnaire bi, l'administrateur de crédit, moom moo ci boppam moom mooy def un engagement, c'est-à-dire que yow bu fekkente ne da ngaa mën a def dépense bi, dañuy def ce qu'on appelle un appel d'offre, wala bu fekk c'est un marché de plus de 15 millions de francs, on fait un appel d'offre. Bu fekkente ne livraison ak yooyu la. Bu fekkente ne maintenant prestation de service la, mën naa dem ba 20 ba 25 millions. Léegi nag bu fekkente ne ci 25 millions la, dañuy def ce qu'on appelle une demande de renseignement et de prix. Léegi nag bu ñu ko lancé, ñi nga xam ne maintenant ñoom ñoo bëgg a postuler, ñu ne dañuy jënd tey ay cahier. Léegi nag ñooñu ñëpp dañuy ñëw jël kii bi, jël document yi, daal di maintenant proposer seen offre. Léegi nag ñu tijji prix yi, xool maintenant kan moo gën a moins cher wala kan moo gën a ëpp qualité. Voilà. Léegi nag bu ñu ko jëlee, après ñu xool maintenant ki gagné, ñu engagé ko ne ko léegi defaral ce qu'on appelle des factures pro forma. Bu defee facture pro forma mu indi ko, léegi nag ñu engagé ko par un bon vert. Noonu la état daan doxee. Voilà. Bu ko defee maintenant, diggante bi nag beaucoup évolué na. Léegi boo defee bon vert, nga yóbbu ko au niveau du contrôle des opérations financières de l'État, c'est-à-dire que mooy li ñu wooyee le COF. Bu ko COF bi vérifié ba xam ni dépense bi carburant lañ ci war a jënd, effectivement dañ ko engagé ci carburant, mu validé. Bu fekkente maintenant dépense bi dañ koo gis ci gerte, alors que dépense bi carburant la war a doon, mais moom mu rejeté ko. Bu ñu demee ñu reprendre dépense bi. Noonu la contrôle yi daan dem. Léegi boo paree, bu fekkente ne validé nañ la, maintenant nga jël yóbbu ci sa administrateur de crédit. Administrateur de crédit léegi nag yow nga daal di fournir. Bu fekkente ne fourniture la, bu fekkente ne prestation la, yow nga def prestation bi, c'est-à-dire que nga def la nga xam. Bu fekkente ne formation la, nga def formation bi. Bu fekkente ne ay organisation de séminaire ou je sais pas quoi dugg la, fekk nga def ko ba pare. Léegi nag bu boobaa nag léegi administrateur bi daal di la ce qu'on appelle une liquidation. Bu la liquider léegi nag nga jël ko nga yóbbu, c'est-à-dire que boobu tiral na la ce qu'on appelle le COF, tiral na la sa titre de créance. Léegi titre de créance boobu moom nga indi, nga exécuter dépense bi. Après maintenant ñu liquider la ko, administrateur bi liquider la ko ne effectivement la dépense elle a bien été exécutée. Noonu la daan demee. Léegi nag après nga jël ko nag maintenant topp sa circuit, nga demaat le COF, COF bi defalal la li mu war a def, li mu la war a defal. Après maintenant nga yóbbu ko ci ordonnateur bi, ordonnateur bi daal di ordonner dépense bi, mu war a dem maintenant au niveau du trésor maintenant pour le règlement. Waaw, nii la dépense état daan demee. Léegi nag diggante bi y a eu beaucoup de réformes, waaye nag kaay leen ma wax leen, parce que léegi COF yooyu dañu leen centraliser. Léegi ci ñu ngi ci ministère yi, ministère bu ne da nga am say COF. Léegi nga xam ne dépense yi day gaaw, loolu lañu ko bëggee woon. Waaw, léegi bu fekkente ne maintenant état bi dafa dem benn moment boo xam ne bi budget état bi léegi dañ koy mobiliser, dugal ko ci ay compte bancaire, compte bancaire avec chèque. Bu jëkkoon le ba léegi sax le trésor public a ses chèques, mooy chèques yu jaune yooyu. Bu léegi boo defee sa dépense ba ñu contrôler li ñu contrôler ba pare, Léegi nag, bu la ordonnateur defalee sa chèque, léegi nag nga dem trésor ci boppam, ñu daal di la vérifier le chèque bi ak dépense bi baax na ba pare, ñu doog la ko fay au niveau de la banque centrale. Du noonu la daan demee? Noonu rek la daan demee. Mais léegi lan lañ mën a jëlee ay fonds, ñu dem directement loger ko ci ay compte bancaire, ba pare jël chèque bi, mais jox ko administrateur de crédit bi? Mais qu'est-ce que vous voulez que ça se passe ak ni Sénégal mel? Xam nga ñii, c'est-à-dire que c'est de vrais lâches. Ay bon, loo mën a tudd, c'est de vrais lâches. Les gens ont vu venir, parce que fii lu ne, c'est-à-dire que Sénégal moom, tant que taxawuñu, xoolal, tant que taxawuñu jàkkaarloog ñi nga xam ni c'est des prédateurs, c'est-à-dire que ñi nga xam ne ñoom ñooy piller l'État, te tu les vois. Man gis nga li ma ciy wax leen la, mais mënuloo dëkk ak nit ci dëkk, nga nekk ak moom ci dëkk bi, il a juste un salaire de l'administration, mais ngeen gis leen, mais ni ñuy fonctionner, di dépenser ay 5 millions de francs par jour.
Kan moo def loolu?
Non, du ma la ne diw wala diw, mais tous les jours ngeen jàkkaarloog ñoo xam ni dépenses yi ñuy def, wóor na ni li gagné wuñ.
Gis nga ko yow?
Waaw, bien entendu, tous les jours ñu ngi jàkkaarloog.
Bien entendu nga wax.
Waaw, bien entendu, ñu ngi jàkkaarloog ñoom, ñu ngi jàkkaarloog ñoom, ñuy def ay dépenses exorbitantes yoo xam ni wóor na ni lii, xoolal, gagné wuñu ko ci àdduna, te gagné wuñu mine d'or, gagné wuñu fi mine de diamant. Xam nga la, ce sont les budgets de l'État moom la ñuy jàpp maintenant di ko sax-saxe ci mbedd mi, du leneen.
Mel nag da nga am preuve ci li ngay wax nii, li ngay avancé nii, lan la?
Bonne preuve, c'est-à-dire que xam nga, du ma ne par exemple yow mii dama laa gis ngay tabaxi immeuble ou je sais pas quoi, dugg na gën a xam nga, da ngay dem ci yoon ne ma waa léegi yow wax ma immeuble bi, ma ne la immeuble bi, nga ne ma immeuble bi moom ma ko, sama jabar moo ko moom, wala nga ne ma sama rak moo ko moom, mais man dugaluma sama bopp. Mais li nga xam ni moom moo évident te ñëpp gis ko, gis nañ leen ñoom ci seen bopp ñu yor ay train de vie yoo xam ni wóor ne ni lii moomu ñu ko, dañ la kaa dénk. Liñ la dénk nag moom ngay jàpp di ko comp. Mais ima yéen a fi wax rapport des cour des comptes, mais da ngeen a foog ni, mais kan xanaa yéen la bett, yéen ñi la bett, mais man de dara bettu ma ci, dara bettu ma ci, parce que ñoom li ñuy def nit ñi xam nañ ko. C'est-à-dire que kay da nga ci dul am pexe. Te et puis posons-nous la question à savoir, mais nu ñu def ba rapport bi génn ci mbedd mi? Parce que bu doon Macky Sall ak Macky Sall, parce que il a dit man dafa am yoo xam maa ci teg sama conc, moom moo ko wax, ñëpp dégg loolu. Nag Macky Sall men kenn sosalu ko, parce que man kat damaa sañ te sax ab préfet sax sañu ma kaa sosal, waxantuma la ak ay Macky Sall, moom moo ko wax. Donc nag ñoom xam nañ ñoom li ñuy def, nu ñu def ba rapport bi génn. Lii mooy problème bi. Rapport boobu ñoom bu ñu amoon ay pexe, rapport bi di génn. Mais ñooñu noonu nga xam ne ñoom ñoo def rapport bi, seen liggéey la ñu def, te la ñu wax mooy dëgg, kenn mënu koo dindi. Parce que mënoo dem ñu jël ay fonds logé ko ci banque, ñu lay defal ay chèque 100 millions de francs, 50 millions de francs, nga dem di ko retirer comme ça tranquillement, ah, jàpp alalu askan wi di ko saax saxee. Te loolu rek, te dégg naa Mody Niang, pas Mody Niang, mu ne xanaa kay yéen sax ministères yi ngeen gis ak yooyu dugg na génn, mais boo leen duggoon ci yenn direction yi tam, man lii maa la ko wax, bu ñu duggoon ci yenn direction yi, mais nga gis loo xam ne li kenn xamul lu mu doon. Xam nga nag la faille de l'État, xam nga c'est quoi? Mooy que ni li fi nekk ci ay direction ak ministère ak dugg na génn, je ne pense pas que ni yor nañ suffisamment de personnel pour le contrôler. Lii mooy problème bi. Voilà, contrôleur yooyu ñuy wax noonu, c'est-à-dire qu'on n'a pas suffisamment de personnel pour contrôler ça. Mais ñii li ñuy def ni c'est de la lâcheté, parce que mun leen a toog nit ñi nekk ci ay problèmes yoo xam ni, excusez-moi, ñun am nañ benn maire boo xam ne bi fii ci 11 novembre bi muy dee, xam nga lan moo doon problème bi? Oxygène. Doom yi ndeysaan.
Fii nii.
Waaw, Mbuur fii ndeysaan, ñu jël ko yóbbu ko sa kii, ni ñu koy waxeeti, fan ñun ñëpp say, voilà, suñu yaay la, machin, voilà, ñu doom ji nekk ca, xoolal, ñu gàddu laa la wax Ndakaaru, topp di wut fu ñu amee oxygène. Defe ngeen ni lii, pendant ce temps là y a une dame Gadiaga qui gagne, qui accumule 15 milliards de francs de nos kii. Am benn gaayen boo xam ne bi tous les jours mooy ki nekkoon ci Moustapha Diop, tous les jours muy xëy di retirer ji ay 100 millions kay 50 millions. Ah, les gens ont des défauts de masque, restez chez vous, nit ñi toog seen kër, yéen liggéeyu leen dem loon. Gis nga man fi mu nekk ni damay xoolaat dëkk bi quoi, c'est-à-dire que bu may génn sama kër damay xool nit ñi ni ñuy dawee, ñi wa ngay jaay gerte, ñi wa ngi daw, chauffeur yi ñi wa ngi wuti lu ñu am, nga dajale ñëw ne leen toog leen, sañu leen a génn. Pendant ce temps là ndekete yéen a nga nekkoon ci la ngeen nekk. Man maa gënoon a xam ci li ñu nekk de, wallaay maa gënoon a xam ci li ñu nekk, parce que tu les vois. Voilà, mënu leen a ñu dénk leen alalu askan wi. Léegi nag may leen ci yenn programme, xalaat ni da ngeen di dimbaliw. Xoolal, kenn la ñu dimbaliwul. Te nag Sénégal bu yeboo ñu xam ko te xamaat ko léegi nii, comme que nit ñi ñoo tiim dee di dee, kenn mënu leen faa fekk di leen sauver. Te den dañuy dee de, ñu ngi dee di dee, ñoom Pape Diouf di dee, ñoom sëriñ bi may bañ a tudd, ñoom ñëpp ñuy dee nii ci kanamu nit ñi.
Sëriñ?
Mais gis ngeen fi la kan jaar, fi la ñoom Serigne Moustapha kii si boobu bi kii rakku junior bi, xaw ma nan la tudd.
Pape Malick Sy.
Pape Malick Sy. Mais ñoo ñëpp ci Covid bi la ñu jaar. Mais ngeen gis ni nit ñi ñuy dee laa la wax comme ala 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 ala.
Pape Malick, non, Pape Malick ne wuñ ci Covid bi la jaar de.
Xoo yëpp, yooyu yëpp ci Covid bi la jaare, ci période Covid bi ñoom ñëpp ci lañ jaar.
Ci période bi ngay wax mais.
Waaw, loolu laa la wax ko, Covid moo ko rey ou quoi que ce soit, ñoom ñëpp ci période Covid bi. Mais mën naa laa limal fii ay Mbuur, ay ñoo xam ne ñi wóor nañ ñi Covid ñoo leen rey, te suñuy mbokk lañ, ñoom ñëpp ci Covid bi lañ jaar. Ngeen gis leen ñi ñuy dee, mais vous n'hésitez pas. Xoolal ngeen li ma lay wax mooy que ni, xoolal, ñii mën nañoo jël ab niiw jaay ko lekk njëg gi, dañ koo mën, parce que sénégalais moo mel noonu.
Ñoom ñoo mel noonu, c'est-à-dire que c'est des lâches, ay lâches lañ, amuñu ngor ci lenn laa la wax, talluñu askan wi. Dama leen kaa waxaat, waxaat leen ko, billaay wallaay, talluñu askan wi. Koo ci mën a téye nag, amul kenn ku ci tal askan. Man maa ko wax, amul kenn ku ci tal askan wi. Voilà, seen bopp kese la ñuy lijjanti. Regarde-moi ces petits administrateurs de la ville là, les petits administrateurs là. Voilà, ñii ay PCA lañ, gis ngeen leen.
Ñan ñooy petit administrateur?
Mais mooy ñi nga xam ne on les a nommés fii ci biir dëkk bi.
Comme kan ak kan?
Non, waaye xam nga fu mu nekk nii, xam nga bu ma commencé te ñu naan mu ngay tooñati, mais.
Non, du tooñ, mais tooñoo sax de.
Non, xaar rek. Xam nga yéen, xam ngeen ñii yëpp, ñi fi Macky Sall fal ak ñi fi nommé yëpp, gis ngeen leen ci biir dëkk bi. Man xam nga ne amul lu ma sañ ta wax, mais.
Non, ñun buñ ko xamee, ñi nga xamante ne ñooy seetaan MMD Média, peut-être mën nañ ko mën a.
Xam nga tudd turi jàmbur yi encore mooy nekkaat fii, ñu naan laa mu ngay tooñaka, jàppal nga yéeg ak a wàccaat, parce que fii man amul cooki bu ma fi cookiwul, amul xeex bu ma fi xeexul. Mais gis ngeen leen, tous ces petits administrateurs là ñi fi nekk ñëpp, ñu nommé leen, ñii ñu jël leen jox leen ay postes de direction, ainsi de suite. Mais dama leen di wax, mais lañ lu ñu réglé lan? Mais ñii leen di topp ñëpp ay 1000 francs ki ay 2000 francs, loolu moom mooy régler problème yi. Ah, mais du loolu moom mooy rek. Ñoom ñii ñëpp taluñu kenn. Dama cee xam ñoo xam ne ñii, xoolal, budul woon seen yii ñuy def nii, c'est-à-dire que li ñu nekk nii ay nomination, xaaral rek, ay nomination yi ñu def nii, du ñu mus a xalaat tabaxi kër, du ñu mus a loolu yëpp, seen xel du ci nekk. Man maa la wax li, parce que ils avaient ni la possibilité, ni la capacité, ni le cran, ni le niveau di am ay di naan da ngay jéem a lijjanti ji ay kër ak da ngay jéem a, mais xalaatuñu ko parce que amuñu niveau bi, amuñu pexe bi. Mais regardez aujourd'hui, ku ci nekk yaa nga oto yi ñuy dawal. Kan moo ci moom oto bi ngay dawal? Man oto bi may dawal ni man maa ko moom. Oto bi ñu mbëkk nii la dernière fois, bi maire bi mbëkk nii la dernière fois, oto man maa ko moom, sama xaalis la jar. Man oto yi ma musa dawal yëpp man maa leen moom. Depuis 93 ba léegi maa ngi dawal oto bu ma dawal, man maa ko moomal sama bopp. Ñoom xool leen oto yi ñuy dawal. Oto yi ñuy dawal suñuy oto la, carburant bi ñu ciy def suñuy carburant la, xaalis yi ñuy fonctionner suñu xaalis la.
Mais da nga am preuve ci loolu ngay avancé?
Kan, oto yi? Waaw, mais attends, mais oto yi ñuy dawal nii, kan moo ci oto yi la? Oto yi direction la, oto yi ministère la. Ah, qu'est-ce que ça veut dire? Loolu dafa jar ay preuve? Loolu koy jaru ko. Carburant bi ñu ciy def lan la? Ay ordre de mission ak jàppal dugg na génn ak ticket carburant gi. Mais attendez, oh.
Parce que dañoo bëgg lu ñuy wax lu nekk ci MMD Média mu nekk lu leer.
Waaw, mais man li ma lay wax nii, xam nga man dama lay wax, man kenn du ma provoqué, mais li may wax nii yéen a ma ko gën a xam fuuf. C'est-à-dire que oto yi ñuy dawal ñoom moomuñu ko. Man oto bi may dawal maa ko moom, sama xaalis la jar. Posez-vous la question à savoir maintenant nee na fan la jëlee dugg na génn. Non, mais man, c'est-à-dire que dama am métier. Ci métier moomu nag man ca laa rayante ba am ci, man cee jënd, am ci oto, tabax ci kër, takk ci jabar, am ci doom, wut ci tool, nekk ca di kërti kërti. Mais ñoom xool leen li ñu nekk. Dama lay wax ni ñooñu maa ngi ñoom ñoo newandoo woon fii ci biir dëkk bi, màggandoo fi, defandoo fi lépp. Nga xoolal, nga man leen ci lépp. Tey regarde leen, si c'était pas l'État, on va dire que ni waaw, fi mu ne nii gis nga que, mais si c'était pas l'État ak poste de responsabilité yi ñu yor nii, amul lu ñu man, amul lu ñu man. Maa ci xam koo xam ni kii, mais saa waay, kër ga mu luye woon moom la mujj jënd kër gi mu luye woon fii.
Est-ce que liggéeyu ko ba jënd ko tamit?
Liggéeyu ñu lenn la ñu liggéeyal, c'est-à-dire.
Yow ki ngay wax nii ak di ko kii, kan la?
Non, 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 je vais pas te citer de nom. Non, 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 je te cite pas de nom. Donc dama lay wax ni man maa ci xam, mais je ne cite pas de nom. Encore nekkaat fii ñu naan ay yéeg ak wàcce, ça suffit quoi, largement. Mais li may wax ni ñëpp xam nañu ko. Donc loolu laay wax ni yéen, revenons au fond de Covid 19. Tout ça, c'est une continuation, c'est-à-dire que des gabegies yi nga xam ni moom la ñu nekk ci, moom la ñu nekk ci réew mi, du leneen. Mënuñu dara, xamuñu dara. Xam nga lu ñu mën? Saax saaxee alalu askan wi. Koo ci dénk kees mu ñëw passé marché, maintenant jox ma sama ristourne ou je sais pas quoi, dugg na gën. Noonu la ñuy dunde. Yéen nag ngeen am ci preuve wala ngeen ñàkk ci am preuve, loolu la ñuy wax, parce que loo fi wax te mënoo teg ci kaw table ji, après maintenant ñu jàppaat yóbbul kaso baak machin, dugg na génn, kërti kërti. Man nag du question que ni ay damaa ñemeñ kasoog, ay damaa ragal kasoog, dugg na génn. Mais li ma leen di wax, yéen ñëpp yéen a gën a xam ñii li ñu yor liggéeyuñu ko. Xaalisu Covid 19 bi, ce n'est que, xoolal, benn goutte la ci loo xam ne lii moom lañ nekk woon en longueur d'année. Ñu chaque année ñu voté le budget, ngeen nekk ci li ngeen nekk. Tey jii ñu tegal leen budget Covid pour que maintenant ngeen war ñoo lijjanti, ngeen jàpp ay 700 et quelques milliards de francs, saax saaxe ko ci àll bi comme ça. Nit ñi toog, ana ñi, ana bakkan ya? Ñun Sénégal amuñu hôpital de haut niveau, ñu ngi ci ay abri provisoire, ay je sais pas quoi, dugg na génn. Ngeen jàpp ay 15 milliards, ay 13 milliards, ay 100 millions de francs par 100 millions. Qu'est-ce que ça représente, 100 millions de francs? Man démb laa wax sur Facebook, benn gars yi di expliquer quoi. Man ne ko man bu fekkonte ne saa yu ma xëyee am 100 millions, tous les jours 1 heure du matin lay tëdd, 4 heures du matin dina ma fekk ma taxaw. Bu fekkente ne saa yu ma jógee damay am 100 millions, tous les jours minuit, une heure lay damay liggéey ba arraché wu, bu 4 heures du matin dina ma fekk ma toogaat, parce que damaa war a gagner 100 millions. Dem leen ngeen xool ko ci ñoom Ronaldo, gis ngeen leen ce qu'il gagne, 83 600 euros par jour. Defal calcul bi, kooku c'est ce qu'il gagne par jour. Mais xoolal la muy daj. Voilà, de l'argent. Pour gagner de l'argent, il faut que ñu daj ko ci, parce que Sénégal gi ci loolu la ñu toll. Fii ngeen ñëw nii par hasard, bu fekkonte ne sàcc kese, sàcc kese moom mooy saxal gàncax gi, nañ leen waxante dëgg, ndax sàcc moom mooy tax gàncax gi sax.
Da ngay wuti ay pépinière, ñëw jëmbat ak dugg na génn, nekk ci di ngërti ngërti di ngërti ngërti ba mu meññ, nga jël ko, nga dem nga jaay ko. Man tey jii boo ma oowee maintenant ne ma kaay câble réseau, mais saa waay dinaa def sama étude ba mu nekk kocc, ne la lii nga lii moo ci lii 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 moo ci war, ñu dem ma jëndi matériel bi, ñëw defar ko ba mu ne kocc. Après maintenant nga réglé ba li ma war a réglé. Bu fekkente ne sa machine dafa panne, boo ma oowee, man ma nekk ca lu ñu ca war a changé, dinaa la wax ni lii la. Après maintenant man nga fay ma sama prestation. C'est-à-dire que nit da ngay liggéey pour nga am dara, da ngay mën a liggéey au moins boo ko joxee sa njaboot mu barkeel.
Voilà, d'accord. Gis nañ ñu tamit, gis nga lu ci bëri jaaroon na fi, ay milliards yu ñu fi toppoon, faux billets, lu ci bëri gisuñu fenn fu mu mujjee. Ndax loolu lii nii tamit du mujj foofu? Ndax ñu ci bëri instant bi jàpp nañ leen ci loxo ci poos, mais est-ce que dinañ ko topp wala dañuy bàyyi mu jàll?
Xam nga loolu moom Macky Sall moo ko waxal boppam. Yéen loolu moom Macky Sall moom moo ko waxal boppam. Moom moo ne am na ci loo xam ne lu ci bari man maa ci teg sama kudd. Man nit ñi inventé wuñu, moom moo ko wax.
Mais lii dafa leer nañ ñi ñëpp gis.
Loolu laa lay wax ni moom moo ko wax. Donc nag moom ak moom man benn yaakaar, parce que maa ngi doon expliquer ci benn interview naan man Macky Sall moo ma waxoon lii, moo ma waxoon lii, moo ma waxoon lii, mais man la mu ma waxoon, mais lii ci la bokk, la gestion sobre et vertueuse. Da ngaa déggati kenn du waxati gestion sobre et vertueuse? Ah, nekk fii trafic ay faux billets de banque, ñu jàpp la, defuloo sax 3 mois ci kaso yi, ñu génn la. Mais il y a un problème, il y a un problème quelque part. Ah, regarde-moi, ay 94 milliards ñu jiiñ la ko, nga dem naan da ngay teg deal di dugal nit ñi ci ay détails yoo xam ne kenn la ko mu doon. Revenons au fonds Covid 19. Tahirou Sarr lan la def tey jii bi ñuy def appel de fonds? Yéen amu leen, non, ñii duñu sax rus quoi. Yéen ngeen def appel de fonds, Tahirou Sarr nee na yow daf ñoo may 1 milliard. 1 milliard kenn dina ko may? Non, dama leen di laaj, 1 milliard nag, Serigne Mouride bii gis nga li mu may 200 millions, te pourtant Serigne Mouride moo ëpp alal fuuf Tahirou Sarr mi. Voilà, Mouride yi ñoo ëpp alal, mais gis nga 200 millions lañ may joxe. 200 millions ba pare, askan bi Mouride yi joxe 200 millions, ngeen mën a dem lekk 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 xaalis bi. Def nga di lool ñoom xam nañu lii du mujje ci lu rafet, ñoom xam nañ ko. Tahirou Sarr fu muy jëlee 1 milliard boobu ñuy may? Ah, nekk di saax-saaxee alal askan wi comme ça dans des conditions yoo xam ni, mais nit ñi toog ni di ko xool. Si c'est dans un pays normal, kooku noonu jour boobu kaso la jëm fan.
Ñi ci dugal seen loxo bari na.
Waaw, mais mu ngi noonu, man xam naa ci fii nag au niveau de Mbour, xoolal ñi mobilisé woon, ñoo xam ne ñi man mën naa leen a tuddaale, mais ñooñu sax sañ naa leen tudd parce que dañoo jël seen alal dugal ko ci, yóbbu préfecture ceeb yeeg, joxe seen chèque, maye, dugg na génn. Voilà, léegi loolu yëpp gars yi jàpp ko maintenant, ëlbati ko ci ginnaaw dem saax-saaxee. Te man maa gënoon a xam dañ koy saax-saaxe, man maa ko gënoon a xam. Gisoon naa ni ñuy lijjantee ceeb beeg jàppal bàyyi ku ci nekk di jéem a naan da ngaa vertu ak dugg na, xool du mujj fenn. Voilà, gis nga réew mi tant que mu ngi ci loxoy Macky Sall, loolu moom sax de toute façon c'est fini moom. Loolu moom sax nit ñi xam nañu moom c'est fini. Waaw, jarul la sonn. Tant que mu ngi ci ay loxoom, bu yeboo ñu xam nga tant que mu ngi ci ay loxoom nii lay continuer, parce que gars yi dañoo yor benn vitesse de croisière boo xam ne bii pour retourner leen. Voilà, fi mu nekk nii sauve qui peut, voilà, genre sauve qui peut la, genre sauve qui peut lu waay man defal, parce que dañ naan affaire bi jeex na ba pare, nii rek lay demee. Léegi nag c'est à nous après maintenant mais de faire la reddition. Mais doo leen fi def ay reddition ba pare ñu naan la ay wëy waa ji deful woon dara ci mu ngi nii. Karim Wade, Karim Wade fii ci seen kanam la yor jet privé, topp àdduna bi, lu ne mu dugg ci. Ah, ministre du ciel, de la terre, machin, ñëw yor chantier ANOCI, mais n'importe quoi, kenn xamul li ñuy def lu mu doon, li mu doon. Après maintenant ñu topp ko parce que c'était une demande sociale. À l'arrivée, regarde, ay il est blanc comme neige, deful dara ak machin, dugg na génn, foofu la ñu mujj. C'est ça.
Ba bëgg koo amnistie.
Voilà, ba bëgg ko amnistie. C'est comme ça que marche le Sénégal. Mais ñun lu ñu am ngeen yanu ko yóbbu. Après maintenant bu ñu leen toppaatee, ñu ne waaw, waa ji deful dara ak dugg na génn. Ñoom Moustapha Diop ñi, ce qu'ils ont fait là, ay ñoom it Abdoulaye Diouf Sarr, lii ñu def nii, mais defe ngeen ni jaaduwul, jaaduwul bu ñu mais ñu goqi suñu, mais yóbbuwuñu ko fen. Ah, tu les vois, ñoom ñëpp ay investissement yoo xam ni boo waxee ñu leen ay prête-nom, dem di tabax ay école fii de gauche à droite, ay école 1 milliard. Ah, lu kenn xamul lu mu doon. Léegi xaalis boobu fan la jógee? Yow nga fi am mine d'or, amuloo pétrole, amul yow moomoo mine de pétrole, moomoo mine d'or, mais nan nga def ba mais nan nga mën a lijjantee la comprendre ba war fee mën a def ay investissement wu milliards, ñu taxaw nii di la seetaan? Loolu moo jaaduwul ci réew mi. Voilà, kaay leen ñu jéem a généreux, mais jéem a ëlbatiku xool ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi di sonn. Imagine toi gox bi yëpp, dama lay wax ni gox bi àll rek la. Yéen traversé ngeen ko, gis ngeen àll bi nu mel. Kan moo fi def lii? Amul kenn ku fi def, parce que pexe fi amul. Waaw, léegi yow boo gasoon fi benn forage wu, man je te dis 10 millions, ça peut alimenter tout ce village là. Ñi nekk ci mbayu noor meeg dugg na gën a non taluñu ko. Fii am na ci ay kër yoo xam ne amuñu ay toilette, toilette bu correct amuñu ko. Je te dis, ci àll bi la ñuy nekk. Loolu dafa nga ne rafet na. Waaw, mais mu ngi noonu, loolu yëpp seen am amuñ ci souci. Taxaw fii boo waxee ñu naan la ay defar naa fi éclairage public ak defar naa fi taleeg jàppal bàyyi dugg na génn. Dellu leen socialement ci biir askan wi, ngeen xool li askan wi du dund, te loolu dafa mën a nekk. Am njiit day am yërmande, mais ñi amuñu benn yërmande, ay naankatu direct lañ. Te lii man mais yàgg naa ko xam, yàgg naa ko wax, yàgg naa wax. Ah, mais n'importe quoi, regarde-moi ay faux billets, nga jël toute une économie nërmel ko. Après maintenant ñu jàpp la, xoolal ma ce crime là, ñu jàpp la. Après maintenant le président fexe ba génne la ci, après nga taxawee ne le loolu noonu la ab état di doxe. Tant que ñu ngi continuer ci lii, bu yeboo ñu xam ne réew mi demul fenn. Ñun nag programme bi nga xam ne moom lañ am, Xalaat nañ ni war nañoo mën a, te maa ngi koy waxaat di ko waxaat, menacé wu ma kenn, mais nit ñi mënuñoo nekk ci mbedd mi di rayante, ñu leen di jàpp ko tëj, ñuy risque seen vie. Ba pare bu ñu demee maintenant ba rétablir, jot ci nguur gi, après ngeen naa ngeen commencé waat xalaat ni da ngeen a war a def n'importe quoi. Man loolu laa wax ni bu yeboo ku ci nekk na nga bàyyi xel sa morom. Sénégal gi dafa jot à ce que ñu rétablir que ba nit ñi mën a lekk ba suur, naan ba màndi, faju, xale yi jàngi, te loolu dafa war a mën a nekk ci biir réew mi. Bu ñu bàyyee càcc gi, c'est-à-dire que alalu askan wi ñuy sàcc, bu ñu ko bàyyee rek, c'est-à-dire que loolu yëpp ñu mën koo rétablir. Te ñii nga xam ne ñii ils vivent au-dessus de leurs moyens, bu fekkonte ne c'est dans un pays normal, on les appelle directement, procureur ci boppam moo leen di woo, mais defal ay compte, ñu xool gars yi lii ñuy def ni fan la ko jëlee. Ay don ak don, loolu moom mooy lan? Ay dañ maa may, ñoom ñëpp dañ leen a mën a may ay milliards, loolu mënul nekk. Donc nag man sénégalais lay appelé, wax leen ni c'est-à-dire que li mu leen jaral, bu yeboo moom ñu jaral ñu ko, ñu jaral ñu ko, parce que Macky Sall moo la gën a xam ni nguur gi pare na ci, nërmeelu na, mais l'essentiel, il fera le tout ba dugal ci loo xam ne lii kenn xamul lu mu doon. Bu yeboo nag ñëpp préparé wu te taxaw te xam ni ci suñu kaw la jëm si moom. Moom amul beneen pexe, c'est-à-dire que bu fekkente ne ay carte carte rek la, moom xam na ni moom du gagné. Mais fi mu nekk li ci des mooy que ni mooy mu xeex ak askan wi, gaañ askan wi, après maintenant pour confisquer pouvoir bi. Te loolu sax, bon, on va dire que ni ñun dañ koy muñ ak dugg na génn, dafa demul fenn quoi, parce que bon, trahison n'est jamais prospère, te que qui périt, qui règne avec les armes, de toute façon périra toujours avec les armes. Bu yeboo nga xool ko dans la sous-région. Donc nag man noonu lay wax ni les gens, soyez prêts, tam ma alerter leen, wax leen que ni bés boo leen demee ba régime bi changé, Macky Sall moo waxoon que ni la gestion sobre et vertueuse, moom moo ko waxoon, te moom moo waxoon ni je ne signerai de décret à aucun membre de ma famille. Moom moo ko waxoon, te loolu yëpp moom moo indi problème yi. Lan la mënal Mansour Faye? Lu muy def Mansour Faye? Yow di nga Mansour Faye mën naa bokk ak Marème Faye Sall ndey ak baay, nga bëgg a dugg ci ay gardam, loolu mënul nekk.
Loolu ñu ko fi def bëri na de, parce que ñoo nga xamante waa Yewwi am na ñu fi waxoon cumul de mandat duñ ko def, ñoom ñu ngi di ko def déjà. Loolu moom, est-ce que nekkul tamit waxu politicien rek moo taxoon mu wax ko?
Waa, xam nga, man de toute façon gis nga waa Yewwi, waa Pastef sax laay wax, man waa Pastef ay cumul de mandat yi, de toute façon Pastef n'est pas au pouvoir foofu. Loolu moom il faut que ñu jàpp ko pare. Man nag bu fekkonte ne man maa nekk ci ay place ñoom Birame Souleye, wallahi lazim, ba tey man bàyyi naa benn poste bi, te bien que sax bàyyi ko jaaduwul, dafa sax jaaduwul.
Souleye mu ngi wax lu mel noonu.
Waa xaar rek, c'est que bàyyi ko sax dafa jaaduwul, parce que ñoom c'est pas du ñoom ñooy état. Dégg nga baax li ma wax, du ñoom ñooy état, du ñoom ñooy réguler, ñoom seen projet la bokk. Bés bu ñu ñëwee au pouvoir, loolu mën nañ ko exécuter. Mais pendant ce temps que nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk au pouvoir, il n'est même pas question à ce que ay Birame Souleye Diop ak ay ñoom na, voilà quoi, ñooñu, il n'est même pas question à ce que ñu naan dañuy kii, parce que loolu du seen cër.
C'est parce que nit kàddoom rek la am.
Waaw, loolu laa la wax na, kàddu googu laa la wax ni kàddu googu dafa exegul au pouvoir. Man aw ma lu ma ci kii, man bu ma doon ñoom, sama ngor daf maa may déjà nii rek man ma wane ko, bien que nag ñu def kook ñu ñàkk ko, buñ ko defee amul kii quoi, question de morale rek la, parce que ñoom géré wuñu, du ñoom ñooy institution yi.
Mais ñoom biñ koy wax nekkul bu ñu toogee ci état lañ koy def.
Regardez, regardez, regardez encore les affaires, c'est-à-dire que dañu ñëw wax ñoom bu ñu yoree gestion bi la woon, loolu la woon, c'est-à-dire que nit ñi ñooy kii mi, ñoom yoruñu gestion. Donc nag affaire bi daf leen a dab, mais bu ñu leen dabee damay wax ni ñu am ngor. Man kiiwuma ci, nañ am ngor rek, c'est-à-dire que ngor gi mooy man bu doon man laa wax de, man Ousmane Diop laa wax, man bu doon man, man ma bàyyi, parce que lu ko fi jar, lan moo ko fi jar, lan moo ko fi jar? Parce que bu fekkente ne gestion de mairie la, yow salaire u maire, à moins que nga yaakaar leen, mais salaire u maire nga yaakaar, salaire u maire au maximum 950 000 francs la. Waaw, bu fekkente ne maintenant le salaire d'un député, bu fekkente ne 1 million 300 mille, yow yaa ngi nekk président de groupe parlementaire, c'est sûr que tu as tes avantages. Kon lan moo tax mënuloo lâcher la mairie, wala nga lâcher, wala nga lâcher, wala lâcher? Mais loolu wàññiwu leen dara. L'essentiel loolu laay wax ni problème de gore rek la. Mais nag amul benn loi, amul benn droit boo xam ne bi, mais yéegagum na seen kaw. Bu ñu ñëwoon nag au pouvoir, man mii di wax ak yow moom, te ñoom ñu la ko fay def, mais tey yi nga xamante rek comme d'habitude, comme d'habitude rek ma yéegaat ci seen kaw, jarul sax sonn. Il faut que ñu jéem a rétablir. Man damaa sonn, c'est-à-dire que man dama sonn ci lii ñuy def nii. Chaque année, chaque régime nga nekk di xeex rek jëmale bu kenn xamul. Il est temps à ce que ñu rétablir affaire yi à l'ordre, jël alalu askan wi delloo ko askan wi, ñu jéem a réguler. Encore une fois maa ngi koy wax, man xaw ma kuy Demba Sonko, xaw ma kuy Matar Sonko, xaw ma kuy Ami Sonko. Voilà, ñun Ousmane Sonko la ñu xam. Du ñu nit ñi ñëw ba au pouvoir nag nga dem nga génneel ñu ay Ami Sonko naan ñoo kii dugg na génn, nga bëgg leen a jël, ñu naan ay woy kii li mu mën ak la kee man. Mais Mansour Faye li mu mën, ñu ko fi dàq fuuf ñoo ko, ñu ko fi mën fuuf ñoo ko mën. Mansour Faye mi, parce que tout simplement bu leen am embâche de jarul ñuy xool de gauche à droite. Xam nga lan moo ko fi téye? C'est parce que tout simplement goro Macky Sall du leneen. Voilà, fonds yi gën a am doole ci gouvernement bi ci loxoom lañ koy teg, ay PACASEN ak ay Promovilles ak ay, mais solidarité lépp ci loxoom lay jaar. Lan moo tax? C'est pas ses beaux yeux, c'est parce que c'est le frère à Marème Faye Sall, du leneen. Loolu nag man ba ñu toogee ak Macky Sall di ko waxante, loolu lañ doon wax, parce que Ablaye Wade moo ñëw indi fi Karim Wade, mu indi coow lu rëy ba moom ci boppam mu taxaw, ñu koy rayante ñun ak moom. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee après ñu dellu si waat, man li ma jaaxal ci politique yi lenn la, mais c'est-à-dire que bu ñu taxawee ak yow di wax loo xam ne lii moo leen di jox pouvoir, mais man c'est incroyable, mais lu ne lañ lay wax, mais bu ñu ñëwee au pouvoir après dootoo leen xàmmee, dootoo xam li ñuy def lu mu doon. Lan moo fi war a lool? Il faut que ñu am ay organes de régulation.
Moo tax nag loolu kenn tax na askan bi kenn ñemewutu ci benn politicien, kuy wax dëgg, ku dul wax dëgg, ñoom dem nañ ba mënatuñ leen a xàmmee.
Waaw, léegi xanaa man mii di wax ak yow, mais dama leen di wax ni xoolal, pratiquement ça fait 30 ans wa ngi nii ma nekk ci mbedd mi, 30 ans ma nekk ci mbedd mi. Boobu xale bu ndaw laa, nekk ci mbedd mi di rayante pour les mêmes libertés. Xanaa nag man bu ma waxee ak yow, xanaa war nga maa mën a gëm nag, parce que man gaa man géré wu du ma ci maire, du ma ci député, du ma ci leen, te pourtant la ma doon bañ ba léegi nii man moom laa continuer di bañ. Manuma ci nag lu bari, waaye dinaa ci indi sama grain de sel, parce que toujours may wax ni ba Macky Sall ne day jàpp Ousmane Sonko pour yóbbu ko kaso ci mois de mars ba, bu ñu génnul woon jaayante, bu ñu génn woon jaayante ba ñu arrêté les premières 19 personnes là, tey jii Sénégal du toll fii. Bu Ousmane Sonko génnul woon, dinay dem tribunal, nit ñi génn ci mbedd mi taxaw jaayante ko, ñoom Dame Mbodj taxaw, ñoom it Clédor Sène taxaw, ñoom Guy Marius Sagna taxaw, ñoom Abbas, ah, ñoom Birame Souleye, nit ñi taxaw jàkkaarloog ñoom ñi ba ñoom ñëpp kaso fekk leen ci, tey duñ toll fii. Moo tax may leen nag nañ leen continuer gëm ne ñun Sénégal kenn mënu koo defar ko dul ñun ñi. Waxuma nag ñun ay guerrier lañ ou je sais pas quoi, dañoo sonn ci rayante beeg defante bi. Il est temps à ce que ñu Ousmane Sonko nag, dama am yaakaar bu mag a mag a mag ci moom, parce que gis nga nit da nga koy xool nga am espoir ci moom, parce que man gis nga li ma gën a jëkk a naw ci nit mooy que ni il faut ñu am gëm, ngëm-ngëm quoi, gëm-gëm, c'est-à-dire que da ngay ragal Yàlla, gëm ne bis penc am na te dañu lay atte. Loolu bu newul ci yow munoo ci leen, parce que man li ma wóor ba wóor ma ni Ousmane Sonko, bu ma toogoon ci wetam ne wattaqu, ma ne ko président Ousmane Sonko, ma ne ko wattaqu, na ngeen moytu bés boo xam ne bii laa tajzi nafsun an nafsun shay'an wala yuqbalu minha shafaatun wala yuxazu minha adlun wala hum yunzarun. Ousmane Sonko dina xam li ma wax lu mu doon, te dina xam fan lañ ko bind, te day xam exactement li ma ko wax. Moytu leen bés boo xam ne bii benn bakken du tal beneen bakken, ku ci nekk sa jëf moo lay ramu. Moom bu ma ko waxee na xam. Mais Macky Sall mi nga xam ni boo waxee ak moom moo naan ay salaatu ala fatiha, mais xam nga ni mais du kooku moom moo am gëm-gëm goo xam ne gii jàpp na ni bés penc am na, am na. Loolu mooy problème bi. Problème mooy que ni il faut que ñu xam ni suba dañuy atte, mais ñoom ñi ñu amul kenn ku ci gëm ni lii ngeen di lekk nii baaxul, parce que li ma leen di wax mooy jamono ji ñu nekk nii, lekk fi lu lewul sax moom moo jafe. Lekk fi loo xam ne lii lewul quoi, dafa lu lew, lu lew, lekk fi lu lew dafa jafe daal. Man moo tax gis nga saa yu ma fekkee ñuy wàcce ab kaamil, ñuy jàng ak jàng Alxuraan, il faut que ma laal ci ab jukki. Te gis nga jukki boobu ma ciy laal, xam nga lu ma ca yaakaar? 1000 francs ba bañ cay joxe wala 2000 francs ba, moom laa ca yaakaar pour jël ko dugal ko sama poche.
Lu lew.
Mu nekk lu lew. Lan moo tax man may nekk ci àll bi di jëmbat di jukki? Démb damaa jaay saaku kii, genn wàllu saaku kaani salade. Dama koo jaay fii ci village bi laa ko jaayee. Mais gis nga bi ma jotee ci xaalis bi, man maa def exprès fexe ba ndaw si jaay ko, ma jël xaalis bi. Damaa jot ci xaalis bi, c'est-à-dire que damaa dem dama cee noos, voilà, parce que xam naa ni au moins lii lu ñu rayante la, mu génn ci suuf, mu meññ, nga jël ko nga jaay ko. Il faut que ñu jéem a wëri lu lew te nit ñi xam ni mais biir fii ñi nga fiy gis ñëpp mënuñoo lekk genn wàllu ginaar, mënuñu ko lekk. Léegi xaalis bi ñuy accumuler, lan lañ koy doyee? Naaw fly dem ay Dubaï ak ay fu ne nga dugg fa la Yàlla la, après jël sa benn ndaw dugal ci kii, ànd ak moom, jàppal bàyyil. Mais yooyu kese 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 lañ koy doyee. Voilà, tabaxi place, tabaxi kër goo xam ne gi mënoo ci. Mais ñi fi tabax ay kër ba yoo xam dañuy toog un an, 2 ans, duñ dugg ci kër yi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, duñu dugg sax kër.
Gis nga ko yow?
Waay, bien entendu, bien entendu. Waay Yàlla bi fii la, fii ci biir dëkk bi, tabaxi kër yoo xam ne xoolal doo da ngay toog un an doo ci dugg. Xoolal ma lii, te loué woo ko, defoo ko dara, doo da ngay toog un an doo ci dugg. Imaginez-vous loolu ban.
Ñan ñooy def loolu?
Non, doo wax naa ba léegi du ma la tudd tur, mais junj rek dafay doy borom xel. Lii ñu yor nii ci dëkk bi di saax-saaxee di lay lay fu ne nga dugg ci, mais amul njariñ. C'est-à-dire que xooloon benn xale nga jël benn 5 millions de francs wala benn 3 millions de francs, bu fekkente ci lu lew li nga gagné de, voilà, nga jël benn 3 millions de francs wala ñu tegal la ay fonds yoo xam fonds de solidarité la, nga fexe nu ci benn xale jotee 3 millions wala 4 millions, mu dem jëndi benn taxi am di ci rey boppam, di am benn 5000 francs par jour, mu nekk 150 000 francs, mu dem man see takk jabar, jot ci njabootam. Loolu moom moo gën a rafet. Man mii di wax ak yow, du ma woon administrateur, du ma ci lenn, du ma ci député, du ma ci maire, mais combien de xale laa qualifié, yóbbu leen ñu jàngi, Combien de xale laa jël fi, yóbbu leen ñu voyager ji, dem rey seen bopp? Bi ñuy wax naan ay mbëkk meeg dugg na génn sa 2002 ja, ñoom ñii di wax ay 2003, 2004, am na ñoo xam dañ ma taxawoon di ma incriminer. Ma ne leen: mais man, je prends mes responsabilités. Xale yi nekk fii amuñu benn pexe. Bu ñu gisee gaal goo xam ne gi mën nañ leen cee dugal, ñu dem risque seen àdduna. Mais bu yeboo ñu ne dafa irresponsable, mais dama.
Loolu, est-ce que sa cër la? War nga def loolu?
Waaw, loolu laa lay wax ni lan cër bi moom mooy lan. Man mën naa gis xale yi fii ñu ñëw solliciter la, ne la ñun kat gannaaw dañu tag, mën naa la ci limal une vingtaine de personnes yoo xam.
Loo xam ne risque la, mën nañ seen bakkan mën na ci géej.
Gis nga, li ma leen di wax moo nekkati nii, li ma leen di wax moo nekkati nii. Ay risques, les gosses là ont pris des risques et sans xoolal, la plupart s'en sont sortis. Ñu ci ñëpp, ñu ci bari dañu ciy génn. Ba tey da nga ciy kontaan bu ñu jógee en Espagne ñëw, machin, ñu ngi ni takk ni jabar, machin, dugg na génn.
Mais man mënoo awale leen beneen yoon bu dul ci ndox mi?
Waaw, du xam nga, man mën naa la wax sax que ni man je suis français parce que j'ai vécu en France, j'ai fait mes études en France, machin. La législation française que ni moom moo établir règle boo xam ne bi foofu da nga faa mënta dugg te amulooy pexe, amulooy pexe financier, parce que tubaab noonu lay doxee. Jarul a sonn. Tu vas me parler de la prise en charge bancaire. La prise en charge bancaire, bu jëkkoon da ngay def prise en charge bancaire, ñu ne la de toute façon kii mën nga kaa envoyer 250 000 francs par mois, après ñu dem ba 350 000 francs par mois. Waaw, d'accord, yow tu as un compte bancaire qui roule normalement, nga ne d'accord na, man je l'envoie 350. Mais tubaab bi nan lañ mujje? Danaa la bu fekkente ne da nga ne mën nga ko, léegi on te mobilise les 10 mois, ça fait 3 millions 500 mille francs. Waaye yow da ngaa mën a mobiliser benn 3 millions 500 mille francs, lu mobiliser benn 3 millions 500 ña pour ñaata? Loolu dafa mën a ne, loolu mënut ne. Waaw, loolu dafay compliqué. Donc nag man maa lay wax que ni li mën a li booy yi def nii mooy que ni il faut qu'il trouve les. Abdou Diouf waxoon na ni mur de Berlin boo leen ko fi sampoon sax, il faut que nit ñi jéggi ko. Man nag damay wax ni en toute responsabilité, c'est vrai que c'est assez risqué, mais que ni au moins xale yi ñu ngi rey seen bopp. Man conseil wu ma leen ko quoi, mais bu ñu mënee ami pexe yoo xam ni mën nañoo wuti, parce que du ñu toog fii tous les jours, amuñu lenn lu ñu def. Voilà, te le monde là est ouvert, c'est une planète ouverte, mais il faut que ñu wuti pexe pour dem.
Voilà, ay pexe nga wax. Pexe lii pexe la fi ñu toog nii, ay tool la. Peut-être mën nga mobiliser yenn jeunes yoo xamante ne boo leen fi indi woon, mën nañ la liggéeyal li nga bëgg. Comme sànq ni nga ko waxee tamit, daje jëndal leen ay taxi pour ñuy daw. Loolu rek peut-être man gis naa ne pexe boobu noonu moo gën ñuy jaar ci ndox mi di tayale seen bakkan.
Waxuma la ni jaar ci ndox mi c'est la meilleure des solutions. Man dama lay wax ne en 2002, 2003 bañ cay toll, man j'ai favorisé des gosses là à traverser l'Atlantique. Je prends toutes mes responsabilités là-dessus. Dama leen favoriser à ce que ñu dem rey seen bopp. Heureusement que ni kenn deewu ci, kenn amu ci benn problème, ñoom ñëpp àgg. Te bi Ablaye Wade affrété la DIC, ñu dem foofu def seen i enquête, je suivais l'affaire bien entendu. Bi ngay ñëw nag tey jii, amuloo ay xale yoo nekk ci biir oto bi. Waa xale yooyu lan la ñuy def ci biir tool yi? Dañuy ñëw, ñu leen di initier, di leen wan ni nen mën ngeen a gagné fii seen life ak dugg na génn. Man du ma messi, man du ma Yàlla, du ma administrateur, man bokkuma ci benn structure de l'État, benn structure de l'État. Kon man mënumaa def loo xam ne lii liggéeyu État la, man mënuma ko. Man li ma mën mooy que ni man li ma mënus néew mooy que ni li ma Yàlla jagleel as néew, pexe yooyu mooy jéem cee wut, jéem cee génn xale yi, ne leen kaay leen def lii, kaay leen def lii. Man loolu laa man. Par exemple waa JPS yi, gis nga ni ma leen di encadrer pendant kii bi, pendant nawet bi. Bu ñu ñëwee fii, Ousmane Sonko bi muy ñëw département de Mbour, n'est-ce pas que ci tool yi la ñëwoon? Te waa JPS ñoom ñoo fi nekkoon, bay fi gerte, bay fi ñebbe, bay fi kànja. Gis nga kànja gi, waa JPS ñoo ko fi bayoon. Mu ngi nii sax, des na loo xam ni war nañ ko mën a ramasser, mais fi lañ ko bàyyi. Man maa koy ramasser après maintenant di ko dunde. Donc man li ma ci mën, man maa ngi koy def. Lii nii bu ma koy établir, da ngaa foog ni lii man kenn mën naa ko def. Lii waa JPS yi ñoom ñoo ma ci jàppale woon ci nawet bi ba ñu mën koo jëmbat. Jëmbat bi rek beneen problème la, mën nga kaa pépinière ou je sais pas quoi, dugg na génn, mais jëmbat bi, xam nga ni lii ça demande la main d'œuvre. Te lii waa JPS yi ñoom ñoo ñëw mobiliser wu ñëw, ma affrété leen, ñu ñëw taxaw jàppale ma ci ba ñu jëmbat ko. C'était un exemple de leur montrer que ni, c'est-à-dire que mën na nekk à ce que vous gagnez, parce que lii même boo ko ramassé, même bu fekkoonte ne ab 500 000 francs la. Waaw, maa ngi lay expliquer naa laan benn taatu kaani bu ne mën naa génne lii, dugg na génn. Après nga commencé nag, yaa ngay def say calcul bopp quoi, naan waa mais gars bi bu jëmbatee ay 1000 taatu kaani ak affaire yooyu. Mais loolu laa lay wax ni loolu rek moom mooy allure bi. Allure bi mooy que ni man maa ngi jàngale li ma mën, jàngale liggéey li ma mën. Je suis ingénieur en informatique, j'ai mes bureaux qui sont à Dakar, j'ai des employés, j'ai des gosses yoo xam ni je les ai formés, ñu nekk ci, mais di rayante, di lu ñu am ñu bokk, lu ñu am ñu séddoo. Mais loo lan laa mën leneen. Léegi nag imagine toi kii bu fekkonte ne nekk na administrateur ou quoi. Loolu rek laa ciy wër, parce que État moo mën lépp, État moo am pexe yi. Ñun amuñu pexe yi, État moom moo ko am. Yow nag li nga ci mën mooy que ni lu tuuti li nga yor nga jéem yee yett maintenant pour dimbali.